Léegi nag dañuy ñëw tey ci làmbu démb ak bu tey. Seetaan nga Double Less mu bëre, Balla Gaye doomam mu ngi bëre actuellement, ñaar ñëpp seetaan nga leen. Sama doon wax ñoom ñaar ku ci dàq bëre, loo may wax?
Man Double Less, waxuma la lutte simple, mais lutte gréco-romaine, li mu représenté ci Sénégal, ci monde bi laa wax. Tey jii waroon na am décoration wala rue buñ ko tuddee. Dafa wax keroog lu am solo, daf ne boo demee salon d'honneur bu stade de l'Amitié, photom néew fa, photom Mbaye Guèye néew fa. Keroog ñëpp ministre bi dafa jël note. Dama ne la Double Less, Pape Diop, Boy Bambara, Alioune Diouf, Ambroise Sarr, ñii waxuma la Sénégal li ñu représenté, ak Rich Niang, Assurance Diop ci lutte gréco-romaine, li ñu représenté ci Sénégal tey, Sénégal moo leen war delloo njukkal. Waruñoo xaar sax ba ñu génn àdduna ñu leen di door a defal loolu. Waxuma la nag lutte simple. Double Less demoon na bu mujj gi ñu koy le seigneur de l'arène. Booba temps journal bu ñuy wax Zone 2 moo amoon. Daf daan wax ne du ma dóor, waaye boo ma dóoree boo ma dinaa fayu, te bu may fay dinaa dóor bu baax. C'est un fin lutteur, ku mën a bëre la woon. Balla Gaye nag dafa am fugg, am expérience su ñu jàngal ko bëre, mais nag dakaa donno. Dama ne Double Less laa wax, kenn moo ko fi musa ébranlé, muy Tubaabu Joor. Yanu naa Double Less dóor toog ci biir bi, musul am ci làmb. Li ma lay wax ni ñaari mbër ngi nii, muy Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Bu dee Gris Bordeaux, mun naa la wax ne la quatre après mooy jëlam. Bu dee Balla Gaye, kan moo mos a dominer Balla Gaye ba yanu ko dóor ci suuf toog ci kawam ba ma dalee seetaan làmb ak léegi? Gris Bordeaux, ndax mos ngaa gis benn mbër bu ko mos a yanu ba ca kaw toog ci suuf ci kawam? Li ma xam laay wax, li ma gis laay wax. Xam nga ne ba may seetaan Double Less, Balla Gaye judduwul, kon seetaan naa bàyyam, seetaan naa ko Baye Mandione, seetaan naa bàyyam. Man oni laa doon fréquenté ca Pikine, arène Kabirou Mbodj. Fii clinique ñaa tekk tey amoon na mbapat. Dama daan jóge lambi Joolaa dem lambi Tugloo, door dem Iba Mar. Gis nga football bi, dañ doon organiser lamb Iba Mar, ñu bàyyi ba stade Demba Diop tas, ñu ne Ja Jaraaf tas na, ñu xaar supporters yi ba ñëw, ñu feesal làmb ji. Loolu yëpp amatul parce que règlement bi dafa dis léegi. Làmb war nañ ci waxtaanaat lu bari.
Ñëw nga si Balla ak Lees, waaye dinañ ñëw tamit si keneen, ñaar sax laay wax, muy Mbaye Guèye ak Tafa Guèye. Ñooñ tamit xam nga leen, ndax dégg naa léegi nga tudd Fass. Ci côté bëre, ñoom ñaar kan moo dàq bëre techniquement, Mbaye Guèye ak Moustapha?
Mbaye Guèye bi muy dugg ci arène booba, mun naa ne booba temps da doon furle, ndax booba temps maam góor gi dafa amoon défaite, parce que avant Mbaye Guèye da nga doon wax Boy Naar Fall baa nga ne Faga 2, ñooñu ñoo nekkoon ténor yi ñu mënoon ak Mbiita Njaay, ñun ñu mënoon a tuus su faas dëgg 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 dëgg. Mbiita Njaay la Faga 2, Boy Naar Fall nag moo leen magoon. Boobu temps ñoom ñi ngi dëkkoon en face cinéma Star. Mbaye Guèye ñëw jóge armée, dugg ci làmb ji, révolutionné làmb ji. Gis nga millions yi ñuy wax nii, Mbaye Guèye ak Robert ñoo fi gë jëkk a dugali million ci làmb ji. Mais Tafa Guèye nag, c'est le technicien, ndax dafa jël ci Mbaye Guèye fit wi ak mën a bëri gi ba pare yokk si kalba njangaane boppam. Xanaa xamuloo ne Moustapha Guèye, frère am bu mu bokkal ndey ak baay, Pape Seck Guèye, daraan bëre. Ñoom ñaar ñoo bokkal ndey ak baay, maa kooku ñoo defandoo armée. Pape Guèye lañ koy wax, kooku mi ngi Italie. Kooku bëri na fi ak combat Mansour Diop, maa tas lamba ja, ndax Pape Seck ñoo defandoo armée. Dañoo bëre, dañoo boole Pape Diop, Mbaye Guèye, Iba Mar, mu nekk combat bu metti. Ñoom ñaar seeni rakk yu nu bokkal ndey baay nekk ca làng ji di xeex. Keroog je me rappelle très bien, fàtte naa promoteur bi nommé leen combat dimanche ba ca tas, ñuy xeex ba 21 heures. Mansour Diop a ngi may dégg, Pape mu ngi Italie, mu ngi may dégg. Ñun ñoo tas làmb ji, policiers yi ñun ñoo ko tas keroog.
Jamono jooj police nga woon.
Waaw, booba mais foo mu monté la bu heure bu jotee ma dem làmb ja, bàyyi fa poste ba. Waaw, làmb dafa neex.
Léegi sa kàddu gu mujj ci Lutte TV ak ñi lay suivre, loo leen di tàggatoo?
Pour la première fois nag, ndax xam nga man ci télévision yi rek laa xam yii moom, surtout yéen it bokk ngeen si ñuy vulgariser làmb. Xam nga weeru koor bi ñu ne làmb léegi tëj na, ngeen di def effort bi jóge Dakar di seeti président écurie yi, di seeti mbër yi. Kon yéen it yéen a ngi doxal làmb, te nag dëkk day avancé. Comme moyens yi léegi permettre na leen yéen ngeen ñëw di ko wane, di ko vulgariser. Kon na ngeen si wane rek luy defar, te luy yàq moom ñu teg ko fële. Te nag am na fu ñu jëm. Ñuy gërëm président de la République ci li mu def. Man des fois du ma def dara, damay taal sama moto dem di xool arène bi, tellement que c'est joli. Fa xool liggéey rek moo am solo. Li Chinois yi réussir nii, c'est du extraordinaire. Kon yàlla na àgg ci jàmm, te dama bëgg bu ñu fay àgg ci jàmm, fekk coow li yëpp passé na, ñu inauguré ko ci jàmm. Une fois de plus, le ministre des Sports, président CNG, président de la République, lii ñu defal làmb kenn mësu ko fay def. Arène bii kenn mu yàgg naa nekk xalaat, mais mu ngi ko sottale ci jamono président Macky Sall. Kon moo ko def, ñu wax ko. Kon lu ci des mooy ñaanal ñëpp, ñaanal Sénégal, yéen ñu ñaanal leen ngeen dem ba am télévision comme télévision yu mag yi, ah nga naan Babacar ay directeur ba wala Lamine, ah voilà. Loolu rek laa leen di ba pare nag. Xëj na li si kanam bu làmb ji ubbee, comme ñi ngi si weeru koor, di ngeen doxantu fekk xale yi fi ñuy entraîné, ngeen waxtaan ak ñoom, ñu gën a góorgóorlu rek. Ndax daaw troisième lañ jëloon, ren moom dégg nga Jokkel ak xale yi nee nañ dañoo bëgg a jël paie, waaye dina difficile, ndaxte làmb ji léegi pour nga am combat sax dafa xaw a difficile. Ok, merci.
Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di seet na leen ba pare, mu ngay wax ak ñoom. Du yomb ji làmb jarul jaawale. Tey dimanche 11 mars 2018, drapeau Adja Marème Faye Sall, première dame. Ñu ne ci weeru jigéen ñi, Fatima ICP bu ak yaay, jëlal loolu. Weeru jigéen ñi la. Dibor Mbay borom ndekki gi, jëlal loolu. Sama soxna duma ko fàtte teneng, madame Diom, jëlal loolu. Tey reportage bi jigéen ñi rek laa ko jagleel. Waaw, arbitre sa pare ngeen, soufflé na, génn seenub diggante. Sa Thiès, Boy Niang. La ilaha illallah, ji lamb ci luttetv.com. Saa ngay ñaan di jat, tifli na ko sànni, ne na jóg leen, day dem de, dafa bëgg a dem de, waaye booye ngay doxe côté de lewaatoo, mu ngay tibb suuf, day jóg de, jóg la bëgg de. Boy Niang wàcc, gas ay tànkam, ne ko jàkk di ko xool, mu ngi ko ne jàkk, mu gëdd ko, ne na ko taxawal. Boy Niang, Sa Thiès ne na ko nga taxaw, waaye gëdd na ko de, laaw droite, door na ko. Sa Thiès a ngay xeex ak moom. Sa Thiès, oh, jëlante nañu. La ilaha illallah, Sa Thiès a ngi koy door, ñu ngay xeex xeex. Boy Niang daan na ko. La ilaha illallah, tuur na ko daan ko. Oh, tuur na ko daan ko. Boy Niang daan na ko, jël bu rëy, jël bam ko daan rëy na, jël ba rëy na. Tey la 17 février de, bu leen ko jaawale. Drapeau Matar Ba la ñuy bëre de, bu leen ko jaawale. Kookoy ministre des Sports de, bu ko kenn jaawale. Waaw, Papa Sow jël na avertissement. Dara mene na ko da ngay jël avertissement, deuxième avertissement, ñaar pour Papa Sow. Taar bi souffleegul loolu, ndax yoo ndax du wóor na. Bu leen jaxasee. Tey la 17 février, samedi. Pare nga, pare ngeen. Papa fëgg na loxo ya, tàccu. Daraame ngay laaji siisam. Daraame laaj na ñaari mbëri. Daraame soufflé na. Waaw, Papa Ama may nuyu ñëpp, di seer ñëpp. Maa ngi nuyu waa Italie, waa Espagne. Samba Kara, Papa Ama door na. Libaas, maa ngi lay nuyu Espagne, di nuyu waa ak yaay yëpp. Papa Ama ko.
Topp rek, Ama ko topp, Papa fayu na, Ama ko topp, Papa Sow, Ama wër na ko, Ama daan na ko, daan na ko ba dëju ci kawam. Lamine daan ba toog ci kawam, duma na ko, daan na ko, yàggul tawul. Lamine, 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 Ama Baldé, Ama Baldé, oh Ama Baldé, Papa Sow waaru na, Papa Sow toog na jaaxan. Kaay ma dem ci géew bi fekki bés. Wàccil ma micro bi.